الله من كل كريم أكرم من أمه غاد لو تكرموا.
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Gaawaan ñu yàgg fi lool tànd ku wér. Boo leen gisee jotaay bii ñu toog, ngeen xam ne ni fàttaliku suñu jàmbaar ju tedd ji Cheikh Mouhamadou Mamoun fii si Kër Massar. Màggal googi nag mu doon la 4 juin bii di ñëw, incha Allah rabbi. Kon jotaay boobu la ñuy fàttalikoo Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacke, moom Sëriñ Ibra Ndar, moom maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam Gaawaan.
Kilifa gu tedd gi mu jox ñu ci ndigal ñu war a jàng lii bu toll ak 313 ba lu waay man ba lu ko ëpp. Mboolem daara yi ngi nekk si ñoo xam ne ñi ngi nekk si réew mi yëpp, ñu ngi leen si woo di sàkku seenu jàng nag, di sàkku seenu ñaan si Qur'an jooju nga xam ne war nañ ko amale. Di leen woo tamit alxamis ak aljuma nga xamante war nañ fee jàng alquran yi ba samedi bi ñuy jàng xatmu bi. Kon jotaay boobu ñu ngi koy woo ñëpp.
Jotaay bi ñu toog itam, ñu ngi fi toogal ku mel ni Serigne Alioune Diop xidma, nga xam ne lépp luy ahlu xasida moo ko jiite, te ak ci teewaayu Serigne Yirim Aw mi nga xam ne nii itam moo jiite ahlu xasida.
Te ku ne xam ne ne bisu xasida day tàmbali ci suba jëm guddi. Kon nag képp kon yaa ngi kuréel ci Kër Massar wala Yëmbal wala Pikine, ñu ñaan ngir jëm sëriñ bi nga teel a ñëw 10 heures, nga xamante ne kuréel bu wàcc rek sa morom dina mën a yéeg, ba nga xamante ne ni ko sëriñ bi bëggee ci bis bi danañ ko amee noonu, incha Allah.
Màggal googu la sëñ Mouhamadou Mamoun Mbacké am ndigalu sëñ Saaliwu di ko daan def fii ci Kër Massar, am na def na ko 12 at. Woo jullit yëpp nag, woo autorité yëpp, bàyyiwuñ kenn. Autorité étatique yi tàmbalee ci borom réew mi, le président Macky Sall ak soxnaam. Woo ministre yëpp, député yëpp, bàyyiwuñu kenn. Woo l'islam bi yëpp.
Sëriñ Sidi Mbacké Ikhlaas mi nga xam ne moo toog jataayu Cheikh Mouhamadoul Mamoun Mbacké mu Sëriñ Ibrahima Mbacké Ndar mu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, moo ànd ak daayira Kër Massar yëpp di woote bis bi nga xam ne waajur mu baax wa daan na ko woote, ànd koog waa Kër Massar. Bis boobu moo dikkaat muy 13e édition Màggal Serigne Touba, di am le 4 juin, di samedi bii di ñëw, fii ci cité Aïnou Mady, fekk sëñ bi daan defee. Bis ba nag dina am consultation gratuite, ndax noonu la ko sëñ bi daan defee. Dina am tamit don de sang. Bis bi nag, ni nga amee kuréel, amee alxuraan, noonu la amee ay waxtaankat yoo xam ni danañ yor bis bi, lu mel ne Oustaz Alioune Badara Sow, lu mel ne Serigne Boussra Samb, day conférence yi nga xam ne dañ waxtaan ci bis bi.
Ñun nag yaakaar nañ ko ci yow, ndax xam nañ ne sëñ Modou Mamoun bant sax bu ko tegoon bant boobu, buñ ne toppaleen ko dinañ ko topp, rawatina nag taam bu góor bi. Kon sëñ Sidi, yal na la sa borom bur Yàlla lafal cat. Di ñaanal nag jëmm ji nga xam ne ji moom mooy sa waajur wii, di sunu jëwriñ, di soxna yongu yongu kan, di sunu sëriñ, di sunu soxna, soxna maam Jaara Buso.
Maa ngi wax nag ci sama turu suñu jawrin, muy soxna Khady Fall Ndiaye Mbacké. Dañuy woote nag ci suñu bés bii nga xam ne suñu bés la ñun jigéen ñi, ndax maam jaara yi wax dëgg Yàlla macha Allah ñoo moom màggal gi. Ñu ngi woon ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Daayira yi Kër Massar yëpp ñu ngi leen di woo, daayira maam jaara yi. Di woo ñu nga xam ne ñooy jawrini waañ wi, muy soxna Awa Ndiaye ca kaas ba ak soxna Khady Sall ca beneen waañ ba. Di woote daayira soxna Anta Mbacke, di woo daayira soxna Ñande Ndiaye, di woo daayira waa Sotorak. Ñun ñëpp ñu bokk rek liggéey liggéey ba mu rafet ni ko borom bëggee woon, Yàlla na ko we suñuy njort. Waa jëppal ñu ngi leen di woo, ñun ñëpp ci fédération bi lañ bokk. Boo ne maam jaara yi rek ñëpp fédération la. Kon nag amul xejj amul seen, nañ takku liggéey nañ ko daan liggéeyee ba Yàlla may ñu ci ndam. Bu keroogee suñuy jawriñ ji nga xam ne moo ñu jiitu ca barsàq, xolam dina sedd.
Di leen wax na nag ni bis bi ginnaaw bañ ko dara jaarale sëñ Fallou, nga xamante ne maanaam sëñ Modou Mamoun lañ ciy joxe njukkal, moom ci wàllu boppam, moom sëñ Sidi mu am xel mu rafet, nga xamante ne wuy juróomu góor dafa am ñu fi àndaloon ci fii, maanaam mooy mu boole leen ci bis bi. Te it leen xamal ne kilifa yu mag ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a teew ci bis bi, nga xam ne ay invité d'honneur, ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mourtada moom sëñ Fallou, sëñ Xabaan moom sëñ Fallou, sëñ Modou Mamoun moom sëñ Fallou, ak sëñ Aydara Mbacke ak sëñ Cheikh Anta Mbacke porte parole Dar Salaam, am nañu yéene teew ci bis bi. Kon ngeen xam ne bis bi du bis bu ndaw.
Di woote bis boo xam ne Woote nañ ko 12 at te suñu jàmbaar ja Cheikh Modou Mamoun daan ko woote ba ñibbi àjjana. Ñu daje fi di ko woote nag ci fukkeelu at bi ak ñett, ànd ceeg mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nekk ci Kër Massar yëpp, ak képp ku doon ab soppeem ak ku doon ab xaritam. Ginnaaw biñ ci amee ndigalul Sëriñ Muntaxa, xalif général des Mourides, ba noppi am ci ndigalul suñu kilifa Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke, xalifa maam Cheikh Anta, ak mbooleem njabootu maam Cheikh Anta gépp ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Soxna Assu Mbàkke moom Sëriñ Modou Mamoun doonoon kenn ci sëriñ bi, ñu di ko fàttaliku ci bis bi. Di ci fàttaliku Sëriñ Moor Faati Mbàkke mi doonoon xalifa maam Cheikh Anta ak sëñ Jiili Mbàkke Ibnu sëñ Modou Mamoun. Di ci fàttaliku yi tamit soxna Faatu Jaañ mi nga xam ne mooy waajuru sang Seyni Gueye mee ca Nabila, doon wóllëre ci sëriñ bi. Di ci fàttaliku Alaaji Ismaïla Njaay mi nga xam ne moo doon borom dëkkub Kër Massar te dalal fi sëñ bi, yaatal ko fi. Di ci fàttaliku sëriñ Amadou Dia mi nga xam ne kër sëñ Tuubaa gi ñu am tey ji ci Kër Massar moo ñu ko jox ak kër gi sëriñ bi dëkkee. Di ci fàttaliku jàmbaari sëriñ bi ñi daa ànd ak moom, Sëriñ Modou Ngeer ma ko féete woon ci alxuraan ji ak Sëriñ Moustapha Ndiaye. Ñoom ñëpp ñu leen di fàttaliku, di leen rendre hommage ci bis bi. Di ci fàttaliku tamit Sëriñ Ablaye Thiaw Laye mi nga xam ne kenn la woon ci sëriñ bi, di ci woo ak njabootam gépp. Bis bi nag bàyyiwuñ kenn, woo nañ ñëpp, rawatina ak autorités yi nekk ci Kër Massar, tàmbale ko ci président conseil départemental, maire Kër Massar Sud ak maire Kër Massar Nord. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo suñu xaritu bopp muy soxna Aminata Assome Diatta, di ministre du commerce, mi nga xam ne moom lañ jàpp def ko muy mareenu bis bi ren. Ñu ngi ko ci woo bu baax, di ci woo mbokki jullit, di ci woo mbokki taalibe yi. Li ñuy leeral nag mooy bis bi Cheikh Mouhamadul Fadil lañ ko moom lañ ko tuddee, te li tax ñu tuddee ko, bu ñu àggee ca bis bi ci diggam ak sëñ Modou Mamoun danañ ko fa leeral. Kon ñu ngi woo jullit yi, di woo mbokki taalibe yi, di woo xarit yi, di woo am di jàmm yi, bàyyiwuñ kenn. Di woo suñu kilifa di suñu bunt ci kër borom Gaawaan muy sëñ Babacar Mbacke mu kaboro ak mbooleem njabootu sëñ Ibra Ndar gépp. Niñ ko waxee, bis bi alxuraan la, bisu alxuraan la ak bisu xasida. Ginnaaw buñ jàngee 313 kaamil ba xatmu ko ba noppi, bis bi lépp ci xasida lañ koy dundal, mooy di ko durus ak di ko yëkkati. Loolu lañ woote ci bis bi. Di ci woote ak sell akuk cellal. Képp koo xam ne mën nga am teewlu durus xasida yi ci nam gën a sellee ak di ko yëkkati, di ci bégal jaamu Yàlla yi, ñu ngi lay woo ci bis bi. Di woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe, képp koo xam ne suñu carte ak si wut ci yow wala suñu kàddu ak si wut ci yow, xel mu fattu la, waaye ñi ngi woo kenn, bàyyiwuñ kenn. Bépp taalibe bu yaakaar sëñ Tuubaa, bépp jullit, di woo imaam yi ci dëkk bi, di woo délégué de quartier yi, di woo ñëpp, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ñaan suñu borom nag lépp lu ñu fi jàng ci alxuraan ak xasida, yàlla na ko suñu borom jotale ci waay jiitu ña. Lépp lu ñu fi jàng ci alxuraan ak xasida, yàlla na ko suñu borom jotale ci suñu jàmbaar ja Seex Moodu Maamun Mbàkke.
Dinaa la wax askan wi ak fu mu doore, door laa xamal jikkoog jëf ak manoore. Adduna mi kër la gu bon nax nañu tey, yóbbu sunub sëriñ di bàyyib soxna may.
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.